Bismillah. Kon ñu tàmbali suñ darsu ci Jawharu Nafis, suñ leçon numéro 13. Kon leçon numéro 12 biñ jóge, tolloon nañ ci lan mooy fen, ba wax ku fen ni fen wi sopplikoo dem ba aras, suñ boroom moolu ki fen, malaaka yépp ànd moolu ko, rëbb ko, ñu bindal ko ci fen woowu 70 bàkkaar. Léegi nag bàkkaar boobu lañ lay wax nu mu toll. Ñu fàttali ne nag Jawharu Nafis bi ñuy firi, Sëñ Tuubaa da ko wayaat muxtasaru Laxdari, daf koy way gën koo leeral ndax mu gën a yomb mokkal. Mi ngi ciy jàngal lépp lu jëm ci fiq, wàllu jaamu Yàlla, di ci defaale tamit sikk yi nga xam ne nekk na ci xol yi ak jikko yi, nan lañ koy saafara. Mu beral ci buntu julli gu yàqu, nu ñu koy defaree, lépp lépp lépp. Ku feebar nan lay julleek jàpp ak sangu farata ak yépp, mi ngi ci biir téere bi. Kon nag bàkkaar 70 bàkkaar yi nga xam moom la ñuy bindal ki nga xam ne dafa fen, ginnaaw bu fen wi yéegee ba dem aras, boole ko ba suñ boroom moolu ko, malaaka yépp moolu ko. Kullu xatiatin bi xadril jabali fi uxudin xakaahu cheikhuna alwali. Kullu xatiatin, bépp ñaawteef, bi xadril jabali, ci kem doj wa, fii uhudin, ci Uhud, xakaahu, nettali na ko, cheikhuna, sunu sëriñ, alwali, kay kilifa ga. Bàkkaar bu ci ne dana toll ne montagne Uhud. Te Uhud nag montagne bu rëy rëy la boo xam ne ab xare xew na fa, ñu koy waxee xaswatu Uhud, xeexu Uhud. Noonu mu rëyee, bàkkaar bu ne noonu lay toll ba mat 70 bàkkaar. Lakinnahu li xamsatil aqsaami xasamahu baxdu zawil ahkaami. Lakinnahu, waaye moom fen, xasamahu, séddale na ko, baxdu zawil ahkaami, lenn ci waroom atte yi, li xamsatil aqsaami, ñeel juróomi xaaj. Leen ci boroom xam-xam yi daal xaaj nañ fen ne juróomi xeeti fen moo am. Fa xaala jaamian lahu fi adadi sittati abyaatin bi nazmin jayidi. Fa xaala, te wax na, jaamian, mbir muy aji dajale, lahu, ñeel ko, fi adadi sittati abyaatin, ci limu juróomi bayit, juróom benn bayit, bi nazmin, ci aw way, jayidi, wu di aji rafet. Kon nag ñu ñëw dajaleel la xeeti fen yépp, def ko ci juróom benn bayit. Li xamsatil aqsaami xassamul kazib fa minhu mandubun wa minhu ma yajib. Xassamoo, séddale nañ ñoom boroom xam-xam yi, alkadiba, fen, li xamsatil aqsaami, ñeel juróomi xaaj. Fa minhu, te am na ci fen loo xam ne manduubun, luñ sopp la, am na fen woo xam ne dañ koo sopp. Wa minhu, te am na ci fen, maa loo xam ne yajib, dana war, boobaa day war nga fen. Ñu tàmbali ci bi nga xam ne dañ koo sopp. Mandubuhu lil xarbi wal irhaabi li kaafirin yuxdau bil kizzaabi. Mandubuhu, lu ñu soppam, lil xarbi, ngir xare ba, wal irhaabi, ak tiital, muy terroriser, li kaafirin, ñeel ab yéefar boo xam ne yuxdaxu, def na ko war, bil kizzaabi, ci fen ya. Fen wi ñu sopp mooy lu mel ne ab xare nara dox diggante jullit ñi ak yéefar ñi, nga dem ci yéefar ni leen: ah, ba ngeen moytu di ñee de, lañ yor ci ngànnaay, lañ yor ci stratégie, lañ yor ci nangam ak nangam. Fen woowa ngir ñu décourager rek, loolu rek nga jublu, ak ngir ñu tiit. Kon fen woowa dañ koy sopp. Waajibuhu li fakki maalil muslimi wa maali nafsihi xafifan fi dami. Waajibuhu, aji waram, li fakki maalil muslimi, ngir xob bi alali jullit ba. Xob bi mooy jël rek nangu. Wa maali nafsihi, ak alali boppam, xaqiiqan, ci dëgg-dëgg, fi dami, ci deret ji. Sa alali bopp ñu nar koo jël, wala alali jullit ñu nar koo jël, te nga xam ne deret mën na caa tuuru sax, fen wa ngay fen ba loola du am, loola day war. Ndax bu dee da nga ne duma fen ba deret tuuru ca, boobaa yaa ko gàddu. Kon ngir sa alal boo xam sa alali bopp wala alal jullit te deret nar caa tuuru, lu mel ne ay bandi ñëw fa, nar nga fen ba génn ba duñ ko jël, loolu day war. Mubaaxuhu yaa saaxi lil islaaxi baynal wara ma fihi min junaaxi. Mubaaxuhu, luñ daganalam, am na fen woo xam dafa dagan. Yaa saaxi, yow sama àndandoo, lil islaaxi, ngir yéwénal, Ngir defare baynal waraa diggante mbindeef yi, maa fiihi dee di nekk ci moom min junaahi ci bàkkaar. Fen woo xam ne dangay defare ab diggante, fen woowu dagan la. Lu mel ne Moodu ak Abdu dañoo xuloo, nga ñëw te Abdu ne ko ah yow de xam naa de danga woru ci Moodu rek, waaye Moodu lu baax li muy def ci wax ci yow, li muy def ci yow, te fekk ara Moodu deful dara, waaye ngir bëgg seen diggante defaru rek, fen woowu dagan na. Kon mu des ñaar, wuñ sib ak wu araam. Makruhuhu li zawjatin tatyiba li nafsiha wa libnihi tahbiba. Makruhuhu luñ sibam, li zawjatin ñeel soxna, tatyiba ngir teeyal, li nafsiha ñeel am xelam, wa libnihi ak ñeel doomam, tahbiba ngir soppaloo. Fen wi ngay fen sa soxna ngir neexal ko rek nga ci jublu, waaw, ngir neexal ko rek, ah mun koy naal tabaxal kër, te fekk lu ngir mu kontaan dong la, wala doo ci def dara, fen woowu moom dañ koo sib. Ak sa doom ngir mu gën laa sopp rek, suba danaa la jëndal oto foowukaay, te woon doo ko jënd, waaye ngir mu bëgg la rek, fen woowu dañ koo sib. Bi araam mooy ban nag? Xaraamuhu huwa alladi li gayri ma manfaatin sharciyatin xad ulima. Xaraamuhu aji araami fen, huwa moom mooy fen wa nga xam ne, alladi wa nga xam ne, xad ulima xameef na ko, li gayri ma manfaatin ñee lu dul njariñ, sharciyatin bu di ko jug yoon. Fenu araam nag mooy woo xam ne yii ñu wax yépp amul lenn lu tax nga ciy fen. Fenoo ngir tiitalub yëfar, fenoo ngir neexal sa soxna, fenoo ngir neexal sa doom, fenoo ngir defarab diggante, fenoo ngir alali jullit bu ñu war a jël wala sa alal. Yow dara taxul ngay fen ci yooyu yëpp, yow dangaa mën a fen dong. Loolu moom fen woowu dafa araam. Kon sa fen yi amul benn yillay boo xam ne nii lislaam nangu na ko. Kon lii mooy juróomi fen yi nga xam ne moom lañ xaaj fen. Waaye nag waxaal te wax na xaw mun aw nit ñu baax, kulluhoo léppam xabihu aji bon la. Am na ñeneen ñu ne nag fen yépp a araam, fen yépp a bon, fen daal fen rek la. Waaw, boo bëggee def rek diggante, waxal lay dëgg rek, nga fexe bañ juboo rek, waaye jërul fen. Boo bëggee neexal sa soxna, man xoolal na neen noo ko neexal lu dul ay fen. Boo bëggee neexal sa doom, xoolal na neen noo ko neexal lu dul ay fen. Waaw, waaye fen daal moom yépp a bon. Wax jii mu mujj wax nag fen yépp a bon, amut xëy fen wi ñuy xaajal naan juróomi fen dafa am ak yooyu, wii dagan na, wii nangam na. Lii mooy li wér ci mazhab Malik. Waaw, te moo wér tamit ci mazhabu tasawuf bii nga xam ne moom la ñuy topp. Woote moom fii mazhabinaa ci sunum ngir asahihu mooy ay wér ja. Xam naa ñu dugal fi leen rek Sayyidina Imam Malik daanañ ko laaj, daana wax ne fen moom ñëpp xam nañ ne mooy nga wax lu amut, waaye loo dégg lu ne nettali ko tamit fen la. Aman namimatu la daa man baxasa fa naqlukal xadisa amman xadasa. Aman namimatu ndaal rambaaj la daa man fas ka nga xam ne baxasa gëstu na, fa naqluka te mooy sag tuxal alxadisa waxtaan wa nettali wa, xam man jële fa ka nga xam ne xaddasa nettali na. Rambaaj mooy am ku la wax ay wax nga dem nettali ko, wala nga ay dégg wax ci fenn jël wax jooja dem nettaliwaat ko keneen. Waaye loolu rek du rambaaj de, day am loo ci jublu. Bi jihatil ifsaadi wa hiya aqbahu min ghibatin kama shuyukhu sarraxu. Bi jihatil ifsaadi ci anamu yàq, ba ngay nettali wax ja yàq diggante moo la ci dugal. Loolu moom la ñu rambaaj. Waaye kenn wax nga dem nettali ko keneen dong, moom loolu du rambaaj. Waaye bu dee danga caa jublu yàqub diggante nag, loolu la ñoo rambaaj. Lu bon a bon la nag, nee na moo gën a bon jëw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ab rambaaj du dugg àjjana, xetu ko àjjana sax du ko xeet, wax na ci lu bari. Kon rambaaj lu bon a bon la. Lu tax mu gën a bon jëw? Li kaw niha tusabbibul adaawa wal bughda bayna annaasi wa shaqaawa. Li kaw naa ngiru nekkam tusabbibu dana sabab alxadaawa noonoo ga, wal bughda ak mbañeel ga, bayna annaasi diggante nit ñi, wa shaqaawa ak texee di. Ndax rambaaj mooy tax nit ñi noonoo, Te day yàqu société, day tax nit ñi bañante. Te ku koy def tamit doo nekk ku texe, boo faatoo sawara nga jëm boo ko tuubut. Wahiya la dal ashyaaxi summun taqtulu tiryaaxuhal i'raadu anha faqilu. Waxee te moom rambaaj la dal ashyaaxi fa sëriñ sa summun tooke la, mooy poison, posen, taqtulu bopp dana rey, tiryaaxuha ak fajam al i'raadu mooy dëddu anha walif ko faqiloo te xelu leen. Sëriñ sépp wax nañ ne rambaaj posen la boo xam ne day rey, fu mu fekk mbir mën na koo rey, ñaar ñu juboo mën na leen mën naa yàq diggante bi, moom day rey, day yàqu société. Waaw, nga ne ko waaw, rambaaj moom ginnaaw bon na, nan laa koy bàyyi, nan laa koy faje? Mu ne ni nga koy faje mooy nga bàyyi ko, bàyyi ko dong mooy fajam, wan ko ginnaaw. Kon mu ñëwaat ci yoo xam tamit dafa araam ci mukallaf. Mu ne wal ujbu wal xiibatu wal buxdul xasad aydan wa sumatun naha anha samat. Wal xujbu te aaw, wal xujbu te naw jëf, wal xiibatu ak jëw, wal buxdu ak mbañeel, alxasad kiñaan, aydan ba tey wa sumatun ak ndéggtal ngay def ngir nit ñi dégg ko, naxaa tere na xanaa walif leen asamadu Yàlla ma di muñ jublu ci fajuk aajo, mooy leel ñëpp te kenn du ko leel. Kon yi mu wax yépp nag dana la ko firil nan la ko lislaam di dégge. Naw jëf mooy lan, du ni nga ko dégg ci wolof rek. Jëw mooy lan, mbañeel mooy lan, iñaan mooy lan, ndéggtal mooy lan. Kon mu ñëw ci bi mu njëkk a wax muy naw jëf, mooy loo xam ne yàqal na ku bari, yàqal na ñu bari. Xaqiqatul ujbi bi dammil ayni wa bi sukunil jiimi duuna mayni. Xaqiqatul ujbi dëggi dëggi ujb bi dammil ayni ci damm ayni gi nga maas lonko ayin gi, day bañ nga ne ajab muy firi kiimaan. Wa bi sukunil jiimi ak ci sukkoon jiim ga nga maas ko maas ak néeg, doona may ni walif nar la mooy lan moom ujbu. Mu ne maylun ila nafsin maha stizaami laha li nasyaani kadal anaami. Maylun mooy jeng ila nafsin jëm ci bakkan, maha stizaami ànd ak sàkkoo màggaloo lahaa ñeel ko li nisyaani ngir sag fàtte zal anaami borom mbindéef yi. Mooy ngay naw jëf joo def wala ngay naw sa bopp, ba ngay naw sa bopp nag daa fekk nga fàtte Yàlla mi borom mbindéef yi. Buñ ko leeral dana gën a leer. Comme nga jul yeewu guddi 3 heures du matin di jàng Alxuraan, di jàng, ah man mi nag ah sama li ma def rëy na, yeewu guddi di jàng nii di naw jëf ji ngay jëf, te fekk boo xoolee buñ la leeralee bu baax da nga xam ne lii jërtoon a def. Moo gaaw nag ci yàq jëf, moo gaaw ci yàq jëf. Sëñ Saliou am na màggal gum doon woote wala discours bu mu doon def, Sëriñ Saliou moom Sëriñ Touba ma ngi ko cay wax di tari bayit ya ca Masalik, naan bëri aana góor Yàlla goo xam lii ko yàqal, nga jaamu Yàlla lu ndaw ngistal, nga xam saytaane foofu lay bëreeg yow. Waaw, demal nga wan ko nit ñi, demal ba ci digg mbooloo nga julli, demal ba ci digg mbooloo nga joxe sa alal ji. Boo góorgóorloo nag ba mucc ci yooyu, ndax joxe alal ci biir mbooloo tamit nañ fàttali ne mën naa baax, mën naa bañ a baax. Bu dee dëgër nga dëgër goo xam ne doo ngisal, def ko ci biir nit ñi moo gën, ndax keneen mën na caa roy. Boo muccee ci ngisal nag mën la waaw nawal sa jëf ji wala waxal ba ñëpp dégg ko. Kon seytaane du bàyyi, waaye da yaay fekk jamono ju ne ngay contrôler ba yooyu nga ciy mën a mucc. Jëf jooyu def daal nga fexe yi yàq jëf yëpp muy ngisal ak naw jëf nga mucc. Ngisal moom jàng nañ ko pare, lii mooy naw jëf. Naw jëf nag nuñ koy saafara? Mu ne dawaauhu ilmuka anna al amala li malikil anaami jalla wa ala. Dawaauhu saafaraam ilmuka mooy sa xam, anna al amala naka jëf ja, li malikil anaami ñeel na Yàlla mi aji moom mbindeefi, jalla màgg na wa ala te kawe na. Ni ngay saafaraa naw jëf daal mooy nga xam ne jëf jii nga doon jëf Yàllaa ko bind, Yàllaa ko moom nim la moome. Jàng gi ngay jàng Alxuraan xaaju guddi ñëpp nelaw nga yeewu di jàng Alxuraan, jëf la. Jëf ji suñ boroom da koo tàggat ba nga mën koo def. Bari aana keneen ku ko bëgg a man te mënu koo def. Kon yow man gi nga ko man du sa ngóora, kon jëf ji Yàllaa ko moom, yow mi koy def Yàllaa la moom. Loolu ngay njëkk a jàpp, mooy saafara bu njëkk bi. Wa annahu ma zilta za taqsiri fiihi walam tëji bi kan naxiiri. Wa annahu te naka moom Maasil te dañoo za taqsir di boroom gàttañ lu fii ci moom. Kon nga ne waaw, man li ma doon jàng Alxuraan xaaju guddi, ndax ni ma ko war a jànge def naa ko, ndax ni ma war a settantale def naa ko, ndax teggi ni ma war a kii def naa ko? Wax dëgg Yàlla, li ma ci war a def lépp defuma ko ci. Kon lu ma ciy naw? Jëf juñ nangoogu, lu ma ci naw? Xamaguma ba xam ne àq yépp andi naa ko wala déet, lu ma ci naw? Walam taji te dikk woo bi kat naqiir yi ci lu toll ne naqiir, saalu doomu tàndarma biti bi moom la ñuy wax naqiir, jàngoon nañ ko toujours saxaar. Lu toll noonu sax, walam taji te dikk woo bi kat naqiir ci lu toll naqiir fi jan bi ma alayka min xaqil jalil, walam taji bi zarratin wala fatin. Fi jan bi maa ci wàllu la nga xam ne alayka war na la min xaqil jalil ci àq Yàlla may da aji màgg, walam taji te dikk woo sax bi zarratin ci fepp la gën a tuuti, wala fatil ci jóge na fatil. Fatil mooy loolu nekk ci digg xooxu tàndarma, guum gu sew googu moom la ñu fatil. Loolu li mu la bëgg a wax lépp daal mooy ni nga koy saafaraa mooy nga gëm ne li la war sa diggante sa borom ci nga sàmmonteeg àq yi sa diggante sa borom ci jëf jooju, defoo ci tus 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 tus, defoo ci lu toll ne zarra, lu toll ne atome sax defoo ko ci, lu toll ne fatil defoo ko ci, lu toll ne naqiir defoo ko ci. Ndax man bi may jàng Alxuraan teewlu ne sama borom mi ngi may gis, mi ngi teew sama wet, ndax teggin ya àqa jooju sàmmonte naa ak moom wala déet? Ma ne déedéet, defuma ca dara dara dara. Kon lu ma ci naw? Ba tey saafara si jeexagut de. Kon dig naa lii ku ko diglu te koy bàyyi xel, wax dëgg Yàlla boo nawee sa jëf dalaa neex. Wa anna man ala siwallaahi i'tamat anhu taqalla wa tawaa yawma nakat. Wa anna man te naka koo xam ne ihtamat sukkandiku na ala siwallaahi ci ku dul Yàlla, taxallaa mu rekki ko xanu walif ko, Yàlla da koy bàyyi boppam, wa tawaatam alko yow ma nakat bisub tiis ba. Waaw, yow nan ngay sukkandikoo say jëf ba di ko naw? Jàpp ne sa jëf dong dong bu ënt ak yërmande Yàlla dalaa mënal dara. Moo tax yoon saa naan man sax sama jëf mënumaa dugal àjjana. Loolu waxin la, mooy jëf kenn du ci sukkandiku, ndax boo jëfee ba pare nag def nga la nga war a def, bàyyi la Yàlla mu nangu wala mu bañ a nangu. Kon loo ci sukkandiku ba koy naw? Yàlla ku mu bàyyee sa jëf bu bis pencee nga al ko. Wa annahu yumkinu an laa yuqbala li kasratil ilali fihi faaqila. Wa annahu te naka moom sax jëf ji yumkinu dana jàppandi an laa yuqbala ñu bañ koo nangu li kasratil ilali ngir bari ràgg yi fii ci moom faaqila te xelul. Waaye yow bi nga yewwoo guddi, xaaji guddi, 2 heures du matin, 3 heures du matin, ñëpp di nelaw, ngay jàng Alxuraan, dem ba caag ngay naw wax man daal li may jàng Alxuraan, man daal jàmbaar la, man daal sëñ bi lii di ko naw. Waa léegi jëf ji bu koy doon Yàlla topp yi ci sikk yëpp mën naa bari, te bu toppee sikk yëpp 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 mën naa bañ a nangu jëf ji. Yow nga sonn nag te amoo ci benn tiyaaba, loolu tamit amul njariñ. Kon kay yow defal li nga war a def lépp, boo paree nga ñaan saa boroom li ci baaxut, li ci ràgg lépp du sama jublu, nangul ma ko ci sax mbaax. Loolu nag boo ko dee def, wan yoon ngay jaar bay mën a naw sa jëf. Te sax nag wa rubbama ibadatin kasira xad afsadatha laxzatun xaqira. Wa rubbama ibadatin bëri aan ak jaamu Yàlla kasira gu bëri, nit ki jaamu Yàlla gu gudd gu rëy, waaye leen dong ko yàq lu tuuti. Xad afsadatha yàq na ko laxzatun ak génde ko xaqira gu xeebu. Moo tax boo jaamoo Yàlla jaamu Yàlla gu bëri, xamal ne Yàlla moo la ko man loo, kaneen bëgg na ko te mënu ko, te la nga ca war a def wóor na defoo lépp, teggin yem saa monteel mën naa am defoo lépp, te mën naa am sax Yàlla du ko nangu. Kon nag naa ko bàyyee moom rek te yaakaar. Waaye nag ba jaar jaamu Yàlla gu rëy tuuti yàqu lu mën a am la. Moo tax Sëñ Tuubaa am na fa neen fu muy wax ne yowmal xiyaam mën ngaa gis koo xam ne nii dañ koy jóoral ay jëfam mu nekk ay jal rëy lool, ñëpp di ko yéem nan kii de moom, ñu jekki-jekki rek mu nekk pënd. Lu tax? Ndax da doon gisal di ko woon nit ñi, lam doon def ngir nit ñi bëgg ko sopp ko donc la woon ak jublu ko. Ginnaaw yëf yi nii la demee, lii lépp am na ci, jërul woote woo naan sama jaamu Yàlla dafa réer ba di ko naw. Loo tax mu ne laa yanbaghi lil abdi da'wa adama xurabihi li rabbihi di ni'ma. Laa yanbaghi du yell, mooy du jaadu, lil abdi ñeel jaam ba da'wa adamati xurabihi woote woo màggug ay jaamoom, li rabbihi ñeel boroomam zi ni'ma kay boroom xewal. Yii man de moom li may jaamu Yàlla, li may def nangam nangam, lépp ngir naw sa jëf nga jublu ak wanewu.
Ne daal man daal li may def dafa rëy daal, li may defal Yàlla dafa rëy. Defaloo Yàlla dara, ndax lim la defal ko ëpp fupp, te boo xaajee la nga ca war a def matul 0,0001%. Kon jër woote woo leen nag. Mën naa ne ngay def dara di ca waxtaan ak nit ñoo ca war a waxtaanal, ngay ay àndandoo lañ ngir nga sawarloo leen ca. Bu dee loolu dong nga jubluwaay, jubluwoo ci naw sa jëf, loolu moom baax na, daa gën sax nag. Kon yooyu daal mooy yoo xam ne ni mën naa moytu lool ci mukallaf. Kon mu nekkoon suñ leçon numéro 13 ci Al Jawharun Nafis fi xaqdi Nasril Laxdari Rais.